Waaw, bu ngeen ñëwutoon ba fii interpellé ma pour ma wax ci, konoon duma ci wax, ndax ke ki kàddu yi génnee ci moom joxuma ko importance. Moom moo tax te wax yu demee nii yàgg nañ koo miin ci ay kàddoom. Ba tax na samay nawla ngeen, yéen waa Kaolack Info, su ngeen defee déplacement ak dérangement ba fii ak waa Saloum Info, dinaa leen jox tontu. Waaye nag ki ko wax jëraluma woon may tontu, parce que man comédien laa ko jàppee, mu may animer rek may ree, loolu laa ko jàppee. Te yaakaar naa moom xam na ne noonu laa àndeek moom, ndax fu mu ma gis jaw faraag ma jaw xoor, latt jaw ma jaw xoor, ma làmb ki sama poos, yëkkati li ma koy jox, jox ko. Waaye tamit nag su boobaa maa ngi xaar après beneen version bu mu ci war a teg, parce que loolu lu mu tàmm la, tam bañ na ko ba da koy wax sax, lu mu miin la. Wax bu rafet moo may bett ci Modou Xalaas, waaye wax bu ñaaw du ma bett ci Modou Xalaas, parce que koo xam ne waxam lépp mooy bu ma la sosalee, boo waxee kii tey, bu ëllëgee nga wax keneen. Kon wax Modou Xalaas ci man mu nekk wax bu ñaaw du ma bett. Wax bu rafetam nag heure bu ko waxee ci man, maa ngi xaar après lu mu ci war a teg. Maa ngi koy xaar mu bañ a def comme ni mu defoon ci élection maire yi passé, di ko foyee, di foyee élection gox nekkul ay caaxaan. Fu mu dem encaissé fa pour ut lu mu am, dafa loolu mooy élection. Élection du ay caaxaan, baatu askan kenn du ko foyee. Soo amul ñaar nit tamit nga fexe moderniser sa langage, moderniser sa jikko. Maa ngi koy wax nag ne ko li muy def du àdduna. Jël rek heure bu ne nga naan nit jotee nga ak moom, wala jékk nga jékki eelal nga ko, wala nga bëggoon ci moom ci wàllu am-am, gannaaw yo xaas ngay politique moo la tax a jóg, amoo ko, naan bu ma ko sosalee, bu ma ko sosalee. Sosal nag moom ku ne xam na ne lu ñaaw la gën a mën a jege ci lu rafet. Kon bu ma ko sosalee chaque jour, bu ma ko sosalee gi ngay tàmm di ko wax, loolu rafetul. Man nag ci jëf gi ñaaw wala wax gi ñaaw ci laa koy gën a séentu ka wax ji rafet. Moo tax lii bettuñu, bettuñu daal, méttiwuñu ci, méttiwuñu, amuñu dara luñ ciy naqarlu, parce que du ci man rek la ko njëkkee. Mën naa ne bépp leader bu nekk ci Kaolack, Modou Xalaas laal na la, wax na la lu xam ne méngoowut ak dëgg, ba daanaka kenn nawlootu ko. Kon man nawloowuma ko, comédien laa ko jàppee. Kon na moytu yooyu. Góor day def fi góor, man jigéen laa, waaye jikko bii bu xeebu bu suufe bi muy def ñaanuma ko Yàlla. Pape Demba Bitèye toog nañ waxtaan nañ man ak moom. Bi Yàlla defee ñu waxtaan ak man ak moom ba pare, am na lu ma waxoon. Yaakaar naa bu ngeen demee Alfayda wax naa ci, mooy li ma waxoon ne ma dinaa financer say femme, jàppale la ci ay emploi. Te man Kaolack Yàlla def maa dénk mbooloo ñu nekk sama ginnaaw, te lu ma waay naxee ci intérêt Kaolack bu ne ma nangu, parce que nag ku ne xam na ne man Kaolack moo ma tax a jóg. Te man Diarra Diaw ku ma xam-xam ma ci liggéey ak fulla ak fayda, may financer samay femme di leen jàppale ak jeunesse bi ma Yàlla booleeg. Kon lépp lu ma ci waay naxee rek ma nangu. Bañ defee noonu ma d'accord ci man ak moom, far Yàlla def lam ma waxoon séqiwu ci benn pas te defu ko. Keroog bu ñuy samp comité électoral bi Benno Bokk Yaakaar bi, man Pape Demba Bitèye oo na ma hôtel, man ak moom ak ñeneen ñu ma àndaloo nag. Dinaa ko respecté parce que autorité la te sama nawle la, te moom moo doon xëccoo, man xëccoowu ma. Kon su ma ooloo damay dem, waaye loolu Modou Xalaas yëgu ko. Moo lay wan ne li mu xamal Pape Demba Bitèye bëriwul. Te toog nañ suñ premier toog, deuxième toog, ñu waxtaan man ak moom, mu nar a confirmer yooyu mu ma digoon ba wax sax man dinaa ko mitinal. Ndaxte nag lu tax Pape Demba Bitèye yàqugut ci, yàquwut ci politique, yàqoogut ci politique. Te lim ma waxoon te dig ma ko ci Kaolack la, te Kaolack doo bu ko defoon Kaolack dinañ ci gis seen bopp. Te man loolu rek moom moo ma ñor. Bi nga xamee ne wax na loolu, Ma toog di ko xaar mu demee comme ni mu demee waatoon, li mu waxoon defu ko. Man tamit ci diggante bi président Serigne Mboup sollicité ma pour ma ànd ak moom jàppale ko ci ànd nawle. Mu wan ma programme am, wax ma programme am, mu doy ma, ma doyloo ko. Lam ma waxoon nag ma am ci yaakaar ne Kaolack dinañ ci gis seen bopp. Ma dem mu yëkkati oto jox ma, ma dem dox samay proximité, waxtaan ba gis lu dal sama xel, am ci yaakaar, ma ooteel ko fii. Yaakaar naa meeting bu mag. Modou Xalass nag man joxuma ko importance trop parce que bokkuñu man ak moom. Man biñ ma xamee ci bokk gis-gis, yaakaar naa maa ngi ciy bëgg a def 10 ans. Sama liggéey bu rafet moo tax liste ba coalition gagnante Wattu Sénégal mooy coalition bu gën a mag ci coalition yi. Man lañ investiroon def ma titulaire fii ci Kaolack, mooy élection député yii weesu. Yaakaar naa président Pape Diop du juum, Ablaye Wade ku ko xam-xam ne juum ci politique. Kon suñ ma tànnee rek am na lu ma représenté, te fulla ak fayda ak dëggu ak mbooloo moo ma may loolu. Kon yaakaar naa fi ma toll ci politique ak fi ma àgg ci politique du wax war a mbel mbeli, liggéey moom moo ma ko may. Politique nag du ay caaxaan. Modou Xalass ja sama rakk ji, maa ngi lay digal ne politique nekkul ay caaxaan, nekkul ay fo, du ay comédie. Ba tax na bu la neexee tey nga ànd ak Nafissatou Diop, bu subaa ak jàmm nga ànd ak Modou Ndiaye rax ma bàyyi ko duggaat ci moom ba ci xuma sax. Moo tax ma jàpp ne li na ba Pape Demba bi tey daf ma jox 2 millions 500, ma fayee ko bor, danga may jaawar leeg sa bopp. Yow mi nga xam ne xuma bi mu jugee rek nee nga tëll ànd ak moom, mu fayal la boru 1 million. Bi mu la fayalee boru 1 million, ñu yaakaar ne ngor jooju sax mu la ji war naa tax ba nga mën a toog jàppale xuma bu dee mën nga dara. Yàggul dara nga génn fa ci xuma demaat feneen, yàggul dara ñu dégg la ci Pape Demba bi tey. Kon man du ma xas Pape Demba bi tey wala ma di koy wax dara. Yow kay laay ragal ne ëllëg ak jàmm nga dem a dem ba pawam dërëm bi ngay fooyee ci politique antuwut, nga xëy bàyyi Pape Demba bi tey. Souvent boo amee yéen yoo koy wax rek nit ñi tàmm nañ ko ci yow, waaye lu rafetul. Xam nañu nag bu teyee nga nekk fii, su ëllëgee nga nekk fee, waaye yemal ci Pape Demba bi tey mi nga xam ne tey jaral na la nga toog tey ci média en tant que Diarra Diop mi ngi daan comédie mu di la reetaan, nga toog tey ci média taxaw di ko wax ay yeneen yoo xam ne méngoowut ak la am. Ma ciy profité waale di wax ne monsieur le préfet en tant que autorité mu gaawantu samp Mohamed Bengelloune